Bis bi ci Ali Imran TV ak Mor Mbaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 10 fan ci weeru diggu gàmmu atum 1444, yamoo ko àllarba 7 fan ci weeru septembre atum 2022. Tënkum xibaar yi bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy door rek dencub imam Alioune Badara Ndao ca Kaolack. Mbooloo mu takku nag moo gunge imam Alioune Badara Ndao ci këram gu mujj ci talaata ji ca armeel yu ngaan ya ñu ko denc bi 19 waxtu jotee ba tegal 16 simili. Docteur Ahmed Lo moo ko jullee daanaka bi timis di bëgg a jot. Ci la ay xaritam ak ay jigéen ñaaleem ak soppe yi gunge imam Alioune Badara Ndao ca këram gu mujj. Mbooloo mu bari lool nag ñoo fa teewoon. Raj-rajloo bi sax taxoon na alkaati yi mujj ñëw ngir lootaabe yëf ya ba denc ba mën a jaar ci yoon. Nit ñi nag fu nekk lañu bawoo woon ngir gunge si nituk Yàlla ku tedd ku sell kookee di imam Alioune Badara Ndao, moom mi nga xam ni nag daa wuy ji boroomam ni ki démb ginnaaw wopp su ko tëraloon foofee ca raglub Fann. SAMES di mbootaay gi ëmb fajkat yi nee ñu dañuy wëyal seen selenglu gi bi yoon nag 3 fan lay doon. Nee ñu nag li ñu bëgg mooy ñu setal seen naataango yenu jàpp na ca Kédougou, nañu leen setal wecc. Ñu teg ci nag di wax ni daal li xew nga xam ni daal lu yëngu rek ñu jël fajkat yi daal leen di yóbbu ca kaso ba, loolee la ñu bëgg mu dakk te ñu jox fajkat yi seen gëdd. Marie Xemes di jëwriñ ju ñu dénk wàllum wér-gi yaram wi, moom itam nag àdduna démb ca Touba ca mbiri Dora Diallo. Nee na daal mi ngi jaale njaboot gi bu baax te di leen massawu. Li ci des nag moom munu ci àddu ndax mbir ya daa nekk ca yoxoy yoon, kon nag moom day bàyyi yoon mu defub liggéeyam. Nu dem ca Ngoy di dëkk bu nekk ca Bambey, ñoom nag seen forage ba moo daanu ni ki bërki biik ci guddi. Nee ñu nag forage boobee daa màggatoon lool ba tax nag mu mujjee daanu. Lu toll ci 15 dëkk nag ca la ñu doon naan, tax na nag ñoom ñooñee ñépp daal ni ki démb amuñum ndox. Ñu ne nag kenn faatu ci ay yàqu-yàqu yi guddaar rekk daal moo ca xew. SAES ñoom di dànkaafu ne dinañu gàllankoor ndorteelu jàngu nepp Cheikh Anta Diop. Ñoom nag la ñuy ñaawlu mooy suuf sañu dagg foofee ca jàngu ne ba jox ko ab jàmbur, maanaam ab privé. Nee ñu nag loolee la ñu bëgg mu dakk na mu gën a gaawe, ndax daal jàngu ne boobee moo gën a soxla suuf si fuuf kanu ko jox. Kubu àddina si démb ñëw fii ci Sénégal, jëwriñ ji ñu dénk wàllum tàggat yaram di Maxtaar Ba dalal leen. Kuppekatub France ba woon di Trezeguet foofee sax la yëkkati ay kàddu di xamle ni baruk Sénégal gi mën naa sori loolu ci jongantey àdduna si di ñëw. Nee na sax mi ngi xaar jonganteb Sénégal ak France ci njeexintal li, ndax bu boobaa jongante bu neex lay doon. Mbokk yi, dañuy daanee lekk njuréef yi jongante yi waa day Europe yi niki démb. Dinamo Zagreb moom moo daan Chelsea bu Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy 1-0. Dortmund moom it dafa daan Copenhagen 3-0. FC Séville moom dafa daanu démb ci kanamu Man City 4-0. Salzburg ak Milan ñoom dañoo tëwoo 1-1. Paris mujj am ndam ci kaw Juventus, ñaari bal yépp nag kii di Mbappé moo ko dugal. Benfica Lisbonne moom it moo daan Maccabi Haifa 2-0. Celtic moom moo doon janook Real Madrid, waaye Real moo am ndam 3-0. Kii di RB Leipzig di Baruk Abdoulahat Diallo, moom moomee sax di Abdoulahat Diallo démb coupé na, waaye nag dañoo mujj daanu daal ci kanamu Shakhtar Donetsk 4-1.
Mbokk yi, jongante yooye nag diis na ko wéyal tey ji bu 16 jotee ba tegal 45. Francfort ak Sporting danañu ca janoo. Bu demee nag ba 19 jot ci la daal yeneen jongante yi di am, bu ci mel ni nag Napoli ak Liverpool wala Atlético Madrid Porto wala Club Bruges ak Bayer Leverkusen. Barça moom it dina daje ak Victoria, Inter di dajeek Bayern Munich, Tottenham war a dajeek Olympique Marseille. Yi jongante yépp nag bu 19 waxtu jotee lay doon. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV te di leen dig daje ëllëg ndem soob na Yàlla.